La ilaha illallah, man damaa xamul man Jogoy Seen, man tout tànk ye ma yeb, wala sénégalais ye ma yeb, wala amateur ye ma yeb. Xam-xam bi ma Yàlla may, yéen waxu leen ma nekk directeur école ba Nosayem, waaye koo tase ma naan eh Jogoy Seen, ay boo nekkoon gardien école ba di garde xale yi. Yéen defu leen ma directeur, xale yi di inscrit ci man, ma teg samay sartu yi leer nañ di dogal, wala ngeen def ma professeur de chanson, loolu sax au moins, ndax man doomu béytiri jàng naa way wala gymnastique, yooyu yëpp sax sama fort la. Waaye de gardien taxaw ci buntu école bi di contrôler booy ku ci yor mburoog ton ak ku ci yoru 32 pass, ah ku ci am kayitu juddu, ko amit kayitu juddu, attan naa fa dóor booy. Man xam naa tout tànk yi dañu fay romb di ma kali-kale naa ma tonton jógee ñëw nga. Ah, dama ne bés bu ma nekkoon directeur école Nosayem, règle mu sévère laay teg. Élèves yi heure la ñuy ñëw di wàcc heure, 7 heures jusqu'à 20 heures ngeen wàcc ñibbi. Cours continu, amul ñibbi sa kër de, cours continu 7 heures du matin 20 heures ci guddi. Ba pare booy boobu def ambiance ci école bi, damay fàtt tur bi tës. Booy bi su ma ñëwoon dama ko tës ci biti. Mais nag boo fa jëlee tës day manqué ambiance de, te xale yi dañuy soxloo tuuti ambiance daal, ndax njàng mee tax bëgguñu stressé. Xale yi moom zéro stress la ñu war a dund. Waaw, de toute façon moom yéen Sénégalais, yéen ñi nga xam ne yéen naan Jogoy Seen la gardien de école, ay su ma nekkoon gardien Nosayem, waxuma ne di contrôler tout temps ki professeur la njëkk a contrôler. Ku ci ñëw dinaa xam yow ci kër aaw ba nga ay woon démb wala kër ñaaral ba nga ay. Boo ay kër aaw ba dama naan dama ñibbi suba.
Moi, je m'appelle Virginie Ndiaye, mais on m'appelle Ginny.
Ñun kontaan nañ trop, am na suñu école. En tout cas moom baax nga. Waaw. Yaatu nga. Wàcce nga sa bopp, nekkoo fi di garaaw garaawlu. Ah waaye man bi si tey woowe naa la Jini moo général.
Kon boog gars yi, dama ne bàyyi leen ci xel. Gis naa ne ñaa ngi wax gardien de l'école, le directeur Jogoy Sène, le professeur de danse, professeur de gymnastique, ba ci sport sax, ba ci sport Jogoy Sène professeur de kung fu. Yii yëpp mën naa ko indi ci école bi, ay kung fu, ay tai chi, yooyu yëpp mën na ko indi. Mais nag vraiment gardien moom, ah maa ngi jégul daal.